Baye dama koo laaj benn masala. Ma ne ko intérêt yi ñuy joxe ci banque yi, yow lu ci sa xalaat? Man dama jàng benn article ci benn journal, boroom xam-xam yu bari wax ci, am na ñu wax ne dagan na, am na ñu wax ne daganut, am na ñu wax ne fii xawlaani. Mu ne ma xawlaani lan? Ñoom koy nañu wax ne dagan na wala daganut rek. Mu ne ma ci jamono Sidna Omar ibn Xataab, Abdoulaye ak Ubaydullahi dañoo dem Sham, doomi Sidna Omar ibn Xataab dañoo dem Sham ak mbooloo ci jullit ñi. Bañ demee fekki Abu Musa al Ashari, mu ne leen: ibna amiril muminina, la wajadtu tariqan li nafikuma la nafaatukuma. Su mu amoon yoon pour jëriñ leen day, danaa leen jëriñ. Waaye nag maa ngi fi amee xaalis boo xam ne baytumaa la ko moom. Te booba mboq ci seen natt bi ñuy wax irdëb, irdëb minal qamh, ci jamono jooju Sham mi ngi jar 2 dërëm. Soo ko yóbboo Madina ma ngi fay jaar 4 dërëm. Mooy léegi xaalis bii ma amee nga xam ne baytumaa la ko moom, na ngeen ko jël ngeen jëndee ko mboq. Su ngeen demee ba Medina ngeen jaay xaalis bi doublé, ngeen delloo xaalis bi baytumaal, rasmaal bi, ribxi bi nga xam ne moo ci tegu ngeen jël ko. Mu ne bañ demee ba Medina ñu jaay xaalis bi doublé, ñu bëgg a jël seen bénéfice. Mooy Sidna Omar bañ, ndax lim leen defal yéen ñaar ñii daf leen koo defal ngir ne yéenay doomi amirul muminina, lu tax defalu ko ñi ci des itam? Ne dafay nangu xaalis bi yëpp def ko ci baytimaal. Abdoulaye noppi, waaye Ubaydullahi ne ko déet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen xadis ne al mu'tamanu daaminun, nit ki luñ ko óolu ba dénk ko rek daf ko war a garanti. Xaalis bi su réeroon dañ ko war a fay, kon nag su juree lim jur ñoo ko moom. Sidna Omar bañ na daf koy def ci baytimaal. Ñettee woon foofa ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko defal leen ko xiraat. Xiraat mooy ma jox la suma xaalis tey la 1er mai, nga dem liggéeyee ko ba 1er décembre wala fin décembre, nga dellu si ak bénéfice ak xaalis bi. Gannaaw boo dindee say coono, bénéfice ba ca topp nga séddoo ko borom capital bi 50-50. Loolu dagan na ci lislaam. Ñu ne ko kon nag defal leen ko xiraat. Sidna Omar soo ko wàcc ci xalaat boobu, defal leen ko xiraat, jël rasmaal bi nga xam ne baytumaal la ko moomoon ak genn wàlli alal ji nga xam ne juddoo na ci xaalis bi, bàyyee leen genn wàll ga la ñu séddoo. Waaye bàyyi def caa teg ne ma yow de soo mënee dund te intérêt banque doo ko laal, nga dund saa nga laal ko moo gën. Noppi ba mu yàgg mu ne hee, soo xamoon ni mucc jafe. Waaw, soo xamoon ni mucc jafe boobu nag mooy problème bi. Waaw, ni mucc jafe, nit ki lu mu xamut waru caa dugg. Alquran a ngi lay digal wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun. Loo xamut waroo cee joxe ifta. Da ngay gis ay nit dem di tukki nii rek, ñu laaj leen yëfi bàyyi lonqa, ñoom xamuñ ko, xawma ko, nisful ilmi la adri.